Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, ci seen ànd ak ñun seen télévision As-Samadiyya TV. Di leen ndokkeel bu baax ci weer wu sell wi nga xam ne moom la ñu nekk, muy weeru safar. Mbokk yi, di waajal bis bu am solo, muy bisu màggalu Tuuba. Ñuy doxantu nag, mbokk yi, ci barab yi nga xam ne ay barab yu ama am solo la, barab yu cosaane ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Bëgg nag siq ak waxtaan ak mag ñi nga xam ne fekke nañu jamono yooyee. Bu ko defee, ñi nga xam ne ñoo di taalibe Sëñ Touba yi nga xam ne ay tout tànk lañu, war a mën a nag gindiku ci barab yooyu, mën faa jële ay njariñ. Ci jamono ji nag, mbokk yi, ñu nekk fii ci pencub Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbacké, kër cosaan gi nga xam ne moom moo fi nekk. Xam ngeen ne moo di Daaru Rahman, kër gu am solo goo xam ne kër gu tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul la woon. Ñu war a nag, mbokk yi, def gëstu ci kër googu, génne barab yi cosaan yi nga xam ne moom la kër gi ëmb. Lépp loo xam ne mën nañ ko fee jëlee ci ay njëriñ, ñu mën ko fee jëlee, wasaare ko nag ba taalibe yëpp mën cee jot fépp ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu taxaw nag, mbokk yi, ak jëmm ju am solo joo xam ne moo di Serigne Mame Balla Bousso, nga xam ne kon jamono yi nga xam ne moom la ñu fiy nekk, mën nañoo waxal lu baree baree bare ci cosaanul kër gi ak li nga xam ne moo fi nekk ci ay découverte, ñu mën koo génne. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la jaajëfal, di ñaan sama borom gën a guddal fan wi, wéral cër yi, ba taxawaay bi ngeen di taxawu ci kër gi, sama borom dolli ko ba ngeen gën koo mën. Ñu bàyyi la nga nuyoo, dikk ak ñun nag ci kër gi nga xam ne moo di kër Serigne Souhaïbou Mbacké, nga xam ne këru cosaan la, benn la ci kër yi ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul. Lan nga nu mën a wax ci jëmmi kër gi?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala haadi amin sayyidina mawlana Muhammad makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Barke Borom Tuubaa. Léegi cosaanul kër gi de, man gone laa, ndax am na ñoo xam ne sax ñoom mag fu fekk nañ lu bari loo xam ne li ci ëpp lépp dama koy dégg. Waaye li ma ci jot a fekke moom, ba may gone laa fi nekkoon. Ba fii ñu taxaw nii, dañoo wax ne moo njëkkoon a doon kër gi. Fii la sëñ bi njëkkoon a dëkk. Gi gis gi ñu ne sun gannaaw, moom moo ma wax ne ma ab car la, moom moo ko fi jëmbat. Moom sëñ Souhaïbou bu ci boppam moo ma wax, moo ma ko wax man ne ma moo ko fi jëmbat, mu doon ab jàppukaayam. Sorewutoon akub néegam. Waaw, gannaaw bi mu fi jógee laa door a xam ne fii ñu ko denc, ñu ne sëñ Ibu nee na moo doonoon ab néegam ci jamono yooya. Kër gi nag, jamono yi ñuy natt dëkk bi, kër gi dafa randu, penc mi bokk fi kër gi njëkkoon a nekk, mooy fii nu nekk. Mu randu nag jëm ne ci sow. Waaye teewutoon kër gu rëy la woon. Jamono yi nga xam ne nag, maanaam cosaanul kër gi nag, sëñ ci boppam moo ko sañcaloon boppam. Daan jóge Daaru Xudoos, mu doon yoon su sew, mu ñëw di fi wéet si, di fi def xalwatu. Ci liñ nettali. Daana fi dalal ay naari ganaar yoo xam ne ay naari ñu jóge Mauritanie. Ñu baax ñu fonk lool, di leen fekk si. Ba demoon na kër gi sax ñu daan ko wax, di ko wooyee na ko Daaru Naar. Xëy xam nga Daaru Naar moom turu wolof rek la. Waaye Daaru Rahmaan mooy turu kër gi. Ba mag ñi ñoom Daaru Naar lañ ko daan. Léegi nag bi nga xamee ni dem nañ ba jëmmi jamono, gannaaw sëñ bi wax na ñu ne, gannaaw sëñ bi wax na ñu ne sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Lamine Gaye lañ ko dénkoon. Sëñ moom la ko dénkoon, mu am taalibeem bu mu fi bàyyi boo xam ne mooy toppatoo kër gi. Daanaka mu doon lu mel ni tookër rek, xam nga gannaaw sëñ bi la. Ñu ne sëñ Abdou Laat moo ko toppatoo ci sëñ Modou Moustapha, mook sëñ Souhaïbou bu ñu dëkk fi. Gannaaw bi la fi bàyyi ko moom, dem sañ ci fee ci jumaa ja, bàyyi fi sëñ Souhaïbou. Bi nga xamee ne agsi nañ ci di natt dëkk bi, bi fi sëñ Cheikh Mbacke ñëwee, sëñ Fallu yebal si ko. Bi mu ñëwee da ko ne seetal noo ko bëggee, moo waral kër gi réyee nii. Ak jamono yi ci kër gi moom, kër gi bi jamono yi fi nekk di jàng booba, kër gi amoon na jëmmi kër gu rëy ba noppi am tookër ci gannaaw. Waaw, ñu def ay léegi biñ demee ba nga xamee ne jamono ngi dox, jamono ngi dox ba bañ agsi fii nag, ba maanaam moo waral kër gi biñ koy natt fii ne boo ko seetee ñeenti loo la, ñeenti loo yoo xam ne ak seeni mbedd.
Waaw, moo tax mu réyee nii. Loolu daal cosaanul kër gi ci gàttal, loolu laa ci xam. Ci buñ demee ci biir itam, waaw, danañ la ci wan yeneen ay mandarga yoo xam ne jamono yi fi nekk moom néegu boppam fa mu ne woon ak fa ak ëtt ba. Waaw, waaye gis gi mu nekk moom ak fii ñu ko denc, wax nañ sëñ Ibou nee na moo doon néegam. Gis gi moom moo ma wax ci boppam, nu ànd guddi ñëw fi, mu ne ma gis gi maa ko fi def, moo doon sama jàppukaay. Kon barkeelu dëgg la, waaw.
Bi fi sëñ bi nekk, xëy na daara alxuraan ñàkk fi woon. Daara ji fan la fi mi ngi fi woon?
Daara ji mi ngi fi ba tey. Danaa la boole koo xam ne boo demee ci cosaanal daara ji, ñun ñëpp fi lañ jànge ba jamonoy tey jii. Jamonoy tey jii ñu ngi fi wàcc di wàcce, maanaam ñu ngi fi mokkal, di fi bind ay kaamil yu bare bare di wattu. Waaye boo ma ne daa yokk sax, waaye wàññi ko wut. Waaw, ndax loolu day mel ni loolu la ko sëñ Tuubaa liggéeyloo woon, ndax mboolem ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa ñëpp, ku ne sa boo ma kenn ku ne sa doom, maanaam du doon jenn doom sax, ñëpp seeni doom ñu ci bari fii lañ jànge, ba jàng fi alxuraan, jàng fi xam-xam, ba jàng li ñu war a jàng lépp, mu door leen a yeewi. Waaw, loolu daal mooy cosaanul kër gi ci li ma ci xam, waaw.
Jërëjëf Bousso. Kon mbokk yi, dañuy àgg ci biir kër gi, ñu wan leen barab yi nga xam ne moom la wax léegi, muy case, kees gi nga xam ne mi ngi ci biir, ak yenn barab yu cosaane yi nga xam ne itam mën nañ koo fekk ci biir kër gi. Waaye dégg ngeen li mu wax ci nga gis gi nga xam ne moom Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbacké moo ko fi jëmbataloon boppam, mu nekkoon ab jàppukaayam. Loolu lu am solo la, mbokk yi. Kon ñu dem ci biir kër gi, incha Allah, ñu xool yeneen barab yi nga xam ne moom lañ fay fekk. Goog jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, dugg si nañ ci kër gi nag, ñëw ci benn ci barab yi nga xam ne doon nañ ko wax. Barab bii mbokk yi ñu nekk, mu nekk suñu ginnaaw, mooy fii dimb gi nekkoon. Léegi dañuy bàyyi nag Mame Balla, bu ko defee mu leeral nu barab bi ñu nekk, lan mooy cosaanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di leen siyaare, di leen jéggalu te di leen jéggal. Te xam ne barab bi liñ ci fekkee kus néew, booba kër gi demee gud nii, melut nii, waaye fii ci ëtt sëriñ bi la woon, ci ëttu boppam la woon, fii la dëkke woon. Waaw, Borom Tuubaa ci boppam moom kër gi, waaye sëñ sooy boppam jëm bi fii dëkk ñu doon ay gone, boobu fii la dëkkoon. Fii boo demee ci poto lamp bële, foofu fa la néegam nekkoon, doon tabaxu ban. Fii barab bi ci suñ ginnaaw nii ak dimba fi nekkoon goo xam ne dimbu barkeelu lañ ko tudde. Li tax ñu di ko wooyee loolu nag, moom moo waxoon, moo nett lene dimb gi fi lañ dalalee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu, fi lañ dale baa ci jamono yu njëkk yi ba sëñ bi demagut ci géej. Fii mooy jëmmi biir kër gi, waaye kër gi nag dafa yàkkali ku baax, waaye sëñ Soy bi mu fi nekk moom fii la dëkkoon. Fii nii ci penku nii tuuti fi la jàkkay seng nekkoon, joo xam ne jàkkay ji da ko ñaari xaaj, buntu jigéen, buntu góor ñi ak buntu jigéen ñi, nga xam ne moom mooy jiite si ci jàkka ji, te buy ñëw ki góor ñi duñ ko gis, jigéen ñi duñ ko gis, mu ubbi palanteer bi jiite ñëpp, tëjaat dellu. Waxtu wu julli wu ne moo koy julli, julli juróom. Def ko ñaari xaaj, jàkkay seng la woon boobu. Waaw, mu feete nii ci penku, fii taxaw nii ci penkom nii rek. Waaw, fi la jàkka ji ne woon, nga xam ne bu góor ñi jigéen ñi duñ jotee dara. Te bu balaa dem itam dana yebal gone yëpp ñi ne ci biir kër gi di jàng, ñëpp ñëpp dañ ñëw ci jàkka ji julli si. Waaw, ba fële boobu ma leen waxoon fee mooy fële fii néegam ne woon. Fii itam jëmmi bibliothèque bii ñu defar léegi nii, jàkka la woon joo xam ne moo doon jàkkay boppam, mu daa fi julli si julli juróom, moo ko daa jiite. Bi nga xamee ne am na jëmmi jamono yoo xam ne booba jàkka yombut lool, mu wax Njuga Kebe, Njuga Kebe ne ko damaa bëgg loo bëgg ci kër gi ma defal la ko, lu ma ci man def ko. Mu ne ko man daal jàkka dong laa bëgg. Waaw, mu tabaxal ko fi jàkka joo xam ne julli na ci ay at moom, ci diiru li mu fi ne fi lay julli. Ñu defee ab jàngukaay, jàngukaay boobu ci dimb gi, ci buntu jàngukaay bi la ne woon. Buñ masaa jàng ci sëñ Abibu ba noppi, dañuy wàcc toog fi dimb gi di toppaat. La jiitu loolu itam sëñ bi daane moom wax nañ ne sëñ bi, sëñ bu mag bi suul na fi ay téere, moom ci boppam itam to yendu na fi ba tàyyi te di fi toog, maanaam moo doonoon ab ëttam daal. Moom fi la dëkke woon, fii daal la njëkkoon a dëkke.
Gannaaw bi nag la kër gi randu di randu jëm ci sow ba fii bokk ci kees yu njëkk yi. Waaye teewutoon fii moom dañ ko keesoon kees goo xam ne moom doo nga fiy ñëw. Moom boo ko taxutoon mu bokk ci kii. Gannaaw bi la jàkk ji tuxuwaat dem fële doon jàkk seng fële oto ba taxaw. Waaw, yooyu daal yooyu li moom fi la mu fekk. Waaw, doy na seere. Léegi ci biir kër gi, biir bibliothèque bi, ma ngeen a dugg jël ko. Ànd ak kii jéeri su mu ngeen jël ko dem ci daara ji, daara yi alxuraan ji. Moom itam naka jekk foofu la daara ji ne woon. Daa màgg ba yokku rek, waaye ay baraagi seng fi ne woon yoo xam ne jamono yi ci jamono yi kii boobu fi la gone yi daan jànge. Mu dem ba jamono soppi ko ba mel nii. Ko da ngeen ànd ak jéeri sugu mu won leen ngeen jël yëpp incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.